Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Lalamil Mamadou Lamine yónnee ñu na. Xayaarul alamin Mamadou Lamine yónnee ñu na. La ilaha illallah Mamadou xayrul anbiya maa leen gënal yónnee ñu na. La ilaha illallah way la leen ma yónneen be jar na yëngu yónneen ñëw na. Amadou Abdoulaye Amina mooy yaayam jar na yëngu yónneen ñëw na. Mamadu ibnu Abdoulaye Amina mooy yaayam jar na yëngu yónneen ñëw na. La ilaha illallah way la leen ma yónneen be jar na yëngu yónneen ñëw na. Ana soppe ya Rasulallah Mamadu moo ma leen gënal jar na yëngu yónneen ñëw na. Mamadu xare na Badar daan dàq na leen si sabaan jar na yëngu yónneen ñëw na. La ilaha illallah way la leen ma yónneen be moo nu gën yónneen.
Di gërëm ñi fi teew d'abord, seen taxawaay rafet na ci li nga xam ne mooy bés bi. Waaye da nga wax loo xam ne dafa am solo, te li ma ci teg rek mooy waajur kenn amul fayam, ndax ginnaaw Yàlla nu ñu mel rek ñoom la. Et je pense tey sama papa ak sama yaay nekk nañ ñoo xam ne ñoo ñu defar. Tey bu ñu neexee bëgg ba bu ñu doxee ñu joxoñ ñu, Yàlla ak ñoom la. Et je pense que tamit def nañ ci ñun éducation de base boo xam ni wax dëgg Yàlla fu ñu dem war nañu mën a bokk, mën nañ côtoyer ku nekk, ndax lépp rek éducation bi nga xam ni ñoom def nañ ko ci li nga xam ne mooy njaboot gi. Waaw, ñun ñoo leen war a gërëm, ñun ñoo leen war a sant, ñoo leen war a nemmeeku, ñoo leen war a toppatoo. Toppatoo bi nag du alal bi, waaye yëg-yëg bi moo jiitu lépp.
Ndax papa ak yaay, wax dëgg Yàlla, kenn mënu leen fay daal, kenn mënu leen fay ci àddina, ndax ñoom ñooy lépp, ñoom ñooy lépp.
Ku xam Sofia, éducation bi mu yor ak média, dafay xam ni que am na appartenance ci famille bi ko yar.
Waaw, loolu moom am na moom, parce que je pense que média bi moom yàqul dara ak sama diggante li nga xam ne mooy sama famille. Et avant tout, la famille d'abord la ñuy njëkk jiital. Et tey ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Te tey Sofia, wax dëgg Yàlla, ay mbokkam dañ koo njëkk bëgg, man ma bëgg leen. Tey bu ma amee tey soutenance bi nga xam ne ñu ngi ma koy soutenir tey, wax dëgg Yàlla, si sama mbokk la njëkkee laataa keneen di ma ci di leen ci fekk si. Et je pense tamit famille am na solo daal, man daal.
Diggante ak 2S ak say collègues.
Waaw, man moom, wax dëgg Yàlla, nee naa man moom je suis dans une bonne famille foofu, c'est parce que sama kër la. Sama ay collègues ñu nekk nit yu baax, nit yu gentil, surtout góor ñi. Man moom góor ñi moom samay xarit lañ, technicien. Vraiment, à chaque fois damay wax ci li nga xam ne mooy sama diggante ak ñoom. Ñu nekk nit yoo xam ni dañ maa bëgg, parce que lépp li nga xam ne li tax ñu bëgg ma mooy éducation bi. Je pense tamit loolu dafa am solo daal, buur, dafa am solo.
Buñ la yaree yar bu baax, foo dem xaj fa.
Foo dem da nga fay xaj, ñu yaatal la. Te xam nga 2S aussi, xale yu góor yi bëgg nañ ma, jigéen ñi aussi bëgg nañ ma. Te je pense ni ma mel rek xëy na moo tax sama jëmm ju ñàkk solo gi moo tax xëy na ñu bëgg ma. Mais ay nit yu baax lañ, nit yu gentil, nit yi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañuy partager li nga xam ne mooy expérience, parce que télé yombul. Donc boo ñëwee, technicien bi ci gën a ndaw, man dama koy déglu. Man moom du ma nit koo xam ne damay dem di déglu ñoo xam ne ils sont devant l'écran. Non, non, man technicien yi laay gën a déglu, parce que ñoom ñoo ñu def lu ñu doon. Et tey buñ la nee jaaral fii, boo jaaree fii di nga gis li nga xam ne mooy résultat bi. Waaw, ñoom daal, macha Allah, gàcce ngaalaama e.
Diggante ak sa borom kër, mel na ni am ngeen complicité bu doy waar.
Waaw, ndaama la ca daaru, kenn du moom, sama murid bi, macha Allah. Mu nekk sama jumeau la, sama confident la, sama xarit la. Xam nga jëkkër moom, jiitalal xarit bi ba pare. Boo nekkee ak moom xarit rek, sa lépp day baax. Wax dëgg Yàlla, mu nekk nit koo xam ne tamit gërëm naa ko, sant naa ko. Xam nga, franchement, sagal na ma sama digg nawle, teral na ma sama digg nawle, ñeew ma kenn. Wax dëgg Yàlla, oto fu mu gën a rafetee dama koy dawal, kër fu mu gën a baaxee dama fay dëkk, macha Allah. Lépp rek moom la. Di ko ñaanal, yal na Yàlla yokk xéewal bi. Waaw, di ñaan aussi Ahmadou bi nga xam ne moo juddu ci li nga xam ne mooy bés bi, ñu di ko ñaanal mu dund bay teral ay waajuram. Waaw, moom amul lu ma ko mën fayee, wax dëgg Yàlla, il a beaucoup fait pour moi. Donc man maa ko war a remercier bu baax ci li nga xam ne mooy nekkin bi nga xam ne mi ngi koy nekk ak man, franchement.
Bés bi, kan nga bëggoon mu fekk ko tey te fekke woo ko tey, nga sentir présence am ba mu def vide ci yow?
Waa, wax dëgg Yàlla, ñi ma bëggoon ñu fekke ko bari nañ, mais personnellement dama am sam benn oncle boo xam ne ñu ngi koy wax Thiam Sadikh, muy jëwriñ Thiam Sadikh, bëgg nekk Cheikh Béthio la woon. Macha Allah, mu nekk koo xam ne sama magu yaay la, mais daje bu daan am ak événement ci famille, daf ci daan am taxawaay bu rafet boo xam ne ñëpp dañ daan sentir li nga xam ne mooy présence am. Mu nekk kilifa koo xam ne tey, wax dëgg Yàlla, manqué nañu bu baax, surtout sama tudd man, wax dëgg Yàlla, parce que sama takk jàkka mi ngi fi woon te doon na def yoo xam ne dafa daal di da daan rataxal li nga xam ne mooy diggante famille, te loolu dafa nekk loo xam ne aussi dafa am solo. Donc di ko ñaare, di ko ñaanal rek Yàlla xare ko àjjana. Wax dëgg Yàlla, ñaani fekk ko foofu mu tëdd. Thiam Sadikh, tonton du Thiam, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Franchement, manqué nañu trop bu baax.
Merci beaucoup, Sophie.
Merci à vous, sama waa groupe, waa presse bi. Yéen kenn du yéen, macha Allah, liggéey bi rafet na. Di leen ñaanal encore une fois, parce que li ngeen def dafa yombul. Wàcc sur le terrain, ngeen di jànkonteel ak difficulté, nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla, buñ leen encouragé wul, waruñu leen xalab, ndax wax dëgg Yàlla da ngeen def liggéey bu am solo boo xam ni kenn kenn ñemew ko def daal. Donc bravo à vous, bravo ak ci li nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy yéene bi ngeen defal Sénégalais yi nga xam ne information bi ngeen di génnee en temps réel. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Moom moo wool boppam, xam nga ne loolu jafe na. Jël téléphone am wool ma boppam ne ma damay ngénte bés sangam. Ma ne ko xat naa ci de, am naa ci ngénte de, waaye sa bés laay njëkkee def fa la ma fa war a def, wàccoog yow. Te moom ndeysaan day kenn ci ñun, ñu yaatu lo mu yaatu lool, di yaatal, tax ñu jël suñu bopp jox ko, déggoog moom, jaxasoo ak moom ba faw. Lii rek moo ñu booleeg moom.
Lii rek moo ñu booleeg moom.
Waaw.
Sofia.
Waaw, mooy comme ni ko Maysa Thiam waxee, Sofia sama cousine la, mais sama xarit la, muy sama xarit di sama lépp. Yàlla boole ñu, muy kenn ci man. Daanaka àdduna sépp xam nañu sama diggante maak moom, ci mbaaxam, maanaam ci yaroom. Sofia lu mu yor nit ñee ko moom, barke Alxuraani karim. Muy nit ku baax, bisam nii la mën a mel. Te lii tàmbali na, gisu ko leen dara, yëf yi mi ngi tàmbali léegi. Bu ko defee yëf yi dina gën a xumb, dina gën a neex, dina gën a neex. Jërëjëf.
Neex na de.
Mu ñëw tuuti may sax.
Waaw.
Dama doon xaar Sofia Thiam ñëw rek ma daaneel ndax sama mag ji.
Yaa mën a maye xaalis yaa.
Ku ne xam ne démb maa ngi ko gis mu ngi dugal ay naan mu ngi Kaolack.
Yéen a xam li ngeen bëgg seen yàlla na ko Yàlla defal.
Te sonn
Damaa feebar, ngeen jël ma yóbbu ma hôpital, Jënd ordonnance, fay hôpital.
Ma jàkkaarloo moom di ko way. Loolu daf maa war.
Di ma jox ma lekk, di ma jox ma naan.
Ndax Mohamed bëri na ñuy déglu samay way ñoo xam ne Bu ñu ko déggee sax dañuy jàpp ne moo ko way.
Yéen a xam li ngeen bëgg, yal na leen ko Yàlla ak sëñ Touba defal ak yonent bi. Yàlla na ngeen dund ba koy muur ba koy muural jabar muy sëy si.
Ndax yàgg gu ma yàgg way ay Dem ba
Barke alxuraanu karim, yaa baax, sa jëkkër a baax. Maam Thierno Sofia doo nit amoo sa xol moo rafet yow.
Ay way. Ma di la ñaanal nag yàlla na Serigne Saliou
Barke alxuraanu karim, doxal ba kenn laal la.
Yàggal la sunu kanam. Yow li ñuy ñaan mooy ngay dem ba woote
Maa la wax lii man.
Ndax ñiy woote Bercy kat, barke Serigne Saliou Mbacke la ñuy way toqantaan ba sax jegewuñu ko. Li ma wax léegi, yow mag ñi ñoo la jàngal, waaye ñun ndaw ñi yaa ñu jàngal. Yàlla na Yàlla bàyyi suñu kanam, dina ñaanal bu baax, dina wax kontaan nañ. Jërëjëf.
Dégg nañ de kàddu yi neex na, way yi neex na, waaye dama bëgg.
Ku la gën ndey la gën na barke Rasulullah. Yow sa bàyyi liggéey kat la boole ko sa wërsëg marchandise la. Liggéey gañe, liggéey perte am. Ki liggéey gañe nag du dajale mbooloo mu mel nii. Ki dajale mbooloo mu mel nii, muy mbooloo mu yiw, di say bokk, di say am di jàmm, di say wëllëre, kenn jëppiwu la. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Waa dama ne Sofia mooy nuyoog ay waajuram noonu.
Mi ngi noonu mbokk internet Sunugal 24, gis ngeen ginnaaw bi nga xamante ni nag ñu ngi ci xew Sofia bi file ci Ouest Foire ba tey, fekk fi nga xamante ni moo xew Mouhamed Niang, xale yi moom la ñu bëgg béy di xool xaas bi. Aïcha, mi ngi noonu, fekk ko fi nag taalibe Serigne Saliou bi nga xamante ni temps yi mooy yëngal gësam. Ah, macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat, may ko gudd fan, moom lañ koy ñaanal. Mouhamed, maa ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay, sama xarit, xale bi ma sonal, xale boo xam ne dama koy muslu, mais nag.
Waa looy képp fii?
Non, dara, bàyyi lii, bàyyi lii. Mais maa ngi lay siyaare, maa ngi lay suivre nag, maa ngi gis liggéey bi, macha Allah, mi ngi dox bu baax. Yàlla Yàlla gën a barkeel.
Ñu gis la fii tey ci Ouest Foire, Sofia def lu rëy, woo la ne yaa koy ubbil, yaa koy programmel. Ñu gis la fi tey ci xew bi, yan relation moo nekk seen diggante?
Waaw, ndeysaan, Sofia di nit ku baax. Man xam naa ne bu ma woowul woon sax dinaa teew, ndax dama koy gis ci lu bari muy bëggee Serigne Saliou.
Te ñun Serigne Saliou ku ko bëgg rek moom ñu. Loolu moo waral bi ma woowee aussi mu def ma bànneex. Ma ñëw nag fekk si ko, muy xale bu yaru, di xale bu baax. Boo xoolee ñi ko wuy si xam ni li wolof di wax naan xale bu loxoom setee rek mu bokk ak ñëpp, loolu moo ko dal. Ba tax na dañ koy ñaanal Yàlla musal ko ci cat te bàyyi ko borom këram, seen tut tànk bi nga xam ne Yàlla jox na leen ko mu màgg bari ñu koy làngal comme nii.
Yaa jàpp naa ne tey bu la bëggul woon wala wóolu la du la woo ci bésam. Mu nekk nag ci milieu bu doy waar, yan ban conseil nga koy jox?
Waaw, moom duma ko jox conseil ndax famille bu mu bokk xam naa leen, muy ñu baax, ñu bokk fi ñu nekk benn kuréel di kuréelu Cheikh Béthio, sunu baay Thiam Sadex, ñu koy ñaanal, waajur la ci moom. Gisoo njabootam gépp ñu gis fi. Famille boobu ku fa bokk dañuy rafet njort ci yow. Waaw, te bi ku ko xam moom ci njëlbeenam ba fi mu yegsi di nga xam ni jigéen ju am jom la, jigéen ju jàmbaar la, loolu moo ko may lii aussi.
Mais temps yi dafa mel ni cumbukaay bi saf na sa sëriñ fu mu nekk. Xale yi Mouhamed Niang la ñuy wax béy di dëkk bi yëpp Ahmed Niang ngay dégg ngénte dëj yi sax moom la ñuy woo. Saafara bi nan la loo ko jambee?
Man Serigne Saliou mooy sama saafara, Serigne Saliou mooy sama sunguf, Serigne Saliou mooy sama béjjén, Serigne Saliou mooy sama lépp. Man Serigne Saliou rek laa am. Serigne Saliou moom la àdduna bëgg. Serigne Saliou moo ne ci xol yi, mooy borom jamono. Fii ba Yàlla wal buftu bi, Serigne Saliou jamono ci loxoom la nekk. Kon mënul ñàkk faw ñu bëgg ma, ndax li may def dama koy defal borom waaw.
Mouhamed, da nga xaw a jafe ci internet bi, ci télé yi, nit ñi di la laaj ana Mouhamed, de temps en temps lañ koy gis nga raar. Lan moo tax nga daw presse bi?
Non, dara taxul, yéen maag yéen ñoo bokk liggéey bi, waaye lenn lu ci nekk rek dafa am waxtu. Damaa yaakaar ni balaa ngaa génn di wax day fekk da ngay am loo wax. Loolu moo tax souvent duñ ma gis ci presse bi lu bari, waaye nag yàggatul dara dinaa am lu ma leen annoncé, ndax maa ngi ci projet yi, dinañ ko ànd ah comme na woon fa woon rek.
Mouhamed, sa relation ak yenn artistes yi, rawatina yenn jàngkat yi ngeen di fekkante ci biir bâche bi, lan la?
Ñëpp samay xarit lañu, muy ñuy woy àddina di ñuy woy Yàlla, dalee ko ci Youssou Ndour, Wally Seck, Sidi Diop, ñëpp kenn ku ci ne sama soppe nga, da nga may béggee ma di la béggee. Woykat yi nga xam ne ñoom laa bokkandool di woy Yàlla, ñoom ñëpp samay soppe lañu. Sénégal ñëpp ay dégloonte, ñëpp ay soppe lañu. Lii mooy sama relation ak woykat yi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Rebelle, ñu lay gis lu baree baree bari ci bâchu cant Cheikh Béthio yi. Ban relation nga am ak sëñ Khadim Thioune?
Waaw, sëñ Saliou Thioune.
Sëñ Saliou Thioune.
Sëñ Saliou Thioune di xalifa Cheikh Béthio, ñoo ngi koy siyaare bu baax, di ko jox wàccu waayam, di ñaan nag mu yàgg fi lool te wér. Noonu la ñu siyaare suñu sëriñ, suñu xarit, suñu lépp, Seydina Sëriñ Saliou Thioune, moom soxna Aïssa, moom Cheikh Béthio Thioune, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér. Sama diggante ak Cheikh Béthio nag, man Cheikh Béthio moom yar, moom yóbbu daara ja jox ma Serigne Saliou. Ma dem nag daara ja sob lool, ñu may wooyee Rëbël. Loolu waral turu Rëbël bi, waaye ñun ku ñu xam-xamee ñu ci keppaaru Cheikh Béthio, waaye ñun suñu lépp Cheikh Béthio la.
Ban relation nga am ak Ahmed Niang?
Ahmed Niang sama mag, sama xarit, jàngal ma way nag, di ma teg ci code saa su ne, di ma conseillé. Léeg-léeg sax moo ma sax du ma ko jël, xam nga, léeg-léeg tamit moo ma.
Parce que da lay bëgg a jubbanti.
Waaw, léeg-léeg daal moo ma di ma conseillé, te man suñu taa dogal na du ma déglu conseil bari, looloo tax doo ko jël.
Rebelle, merci.
Jërëjëf Lalla.
Nga ne ah wala.
Oh my God. Sama papa ngi nii. Déedéet kay. Waaw.
Ba nekk ci
Ndeysaan.
Kitaabu naa ci rabbu samawaati maa fil ard ne ay milliards laa ko yéene. Parce que am na volonté, am na fulaam, Am na fa boole koog nan laa biir yaatal.
Mi ngi jooy, mi ngi jooy.
Ku yaatal yaatu, ku xatal xat, mais moom dafa yaatal. Yal na la Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla yokk sa.
Il est là gënërë. Il est là gënërë. Gis nga papa yi, boo leen fekkee ñu toog, sukkal si seen wet ne leen ñaanal ma. Ñoo ngi de papa ka
Lu ma ko waxoon ca 2STV, dama ko noon bëri ko ci mbartal nga puus mu dem, puus mu dem.
Oh my God.
Ayca, mi ngi noonu, mbokki internet Sunugal 24, ba tey ñu ngi fi nga xamante ni moo di ngéntel Sofia bi. Ñëw nag fekk fi suñu papa ñoxobaay yi nga xamante ni man sama papa la, dama ko bëgg. Papa, maa ngi lay nuyu.
Sofia, maa ngi lay fay.
Lan la la?
Lalla di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm. Man sax dama jaaxle.
La jaaxle?
Dafa mel ni maa la jur.
Danoo niroo.
Dañoo niroo maag yow. Barke Rasulaay. Ah, ñaanal la Yàlla, Yàlla defal la jàmm. Wax naa ko léegi, nee naa jom puso bu réer la. Góor daf koy for, jigéen daf koy for. Te it xale bu jigéen bu nangoo liggéey, nekk ci lu baax, jaamu Yàlla, day day ak la mu bëgg mu mën koo yor. Kon Yàlla na leen Yàlla booleeg lu leen mën a yor te antal leen.
Papa, kenn du la laaj sa digganteeg Sofia, parce que dégg naa yaayam yaa ko jëli woon mu sëyi ba noppi mu judd nga ngénte ko. Tey nga ñëw ci sa ngéntel sët, lan nga ñuy wax ci loolu?
Contentement, contentement boo xam ne gëj naa koo kontaan, parce que ki nga àndal plus de 50 ans muy baayam, ñu solandoo flottant, màggandoo, àndandoo baali 31 24, dañ daan baali 24, baali 31. Papa mën a baal lool.
Mais papa, yow sa baal garaaw na.
Papaam bel mondo lañ ko tuddee woon.
Ndax mën a baal.
Ndax mën a baal. Papaam Sofia, maa ko maa ñaani yaayam, maa tëgg laabaane yaayam, maa ko ngénte. Kon tey bu ma toogee ba ñuy ngénte Sofia, ma ñëw ci ngénte li, mu nekk ngénte lu ala dawme, parce que ala dawme bi mooy lan? Gisoon moo fi nit ku yiwoo di nit ñu yiw rek laa fi gis, bokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, wëllëre yi. Ngeen def ci nag lu am solo, parce que lépp lu ñu médiatiser wul rek amul solo. Te it nii ngeen jógee yéen ñëpp, kenn ku ci nekk takku taaral bés bi. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Kontaan trop nag ci.
Papa, ana Ipo Ngari?
Maa ngi koy fekk lamba ja léegi, lamba ja laa jëm. Ipo nga rek maxana mi ayo beneen affaire la Ipo.
Mais yéen ñaar ku gën a boo?
Non, xam ne yow tam maa dàq Ipo yow tam.
Noo daan baalee? Wëndeelul ma ko.
Waaye yow tam bu ma.
Tërërën tërën tërën tërërën tërërën tërën.
Man laa daan def de.
Ayca, mi ngi noonu, mbokki internet Sunugal 24, ba tey ñu ngi ci xew bi. Am nag temps yi danoo toppante ba nag moom, waaye béy di bala maa wax dara, béy di jëlal ma maraakis am béy di. Béy di jëlal nga ma maraakis am, taxaw la jël sa maraakis yi lan la.
Pare nga ma lu nekk sama marakis, dégg nga nag ma ko wax.
Ayca, mi ngi noonu, am ndaw ah, doomu Saalum gi, doomu Siin gi, doomu Ndukkumaan gi, ah tabarkàlla, gone Kawlax gee gi nii, ah gone xorom gi. Ba tey ñu dajeeti tey rek fas yéene Sadia, maa ngi lay nuyu.
Laalaay saa maa ngi lay nuyu, sama jigéen, sama xarit. Gis nga sa ceinture ba nga aj ba sa dënn, da nga am fit, daa am fit.
Bay di.
Jinne ja ko jommal kenn gisatu ko, xale baa ngi teel a gën a.
Ah, ana waa Sibassor?
Waa Sibassor fa, maa ngi leen di béggee àdduna wërngal këpp.
Am li nga maraakis lan la?
Ah mais seeti Sofia rek, Sofia xew la ñu joxe crédité.
Ñu joxe
crédité, crédité.
Am jàkkaarloo am nga ne Sofia xewle.
May ñëw di joxe crédité.
Lan mooy crédité am?
Ñamatoo seb carotte ang ci biir, supame ci biir, sumu ci biir, patante sa biir, yéer gu sew gu saxang ci biir. Fi ne ketambe.
Lan mooy crédit?
Crédité pour moi. Évidemment, ouais.
Am lan moo nekk sa digganteeg Sofia?
Waaw, Sofia suma jigéen la, baax gën te gën a gën bëgg ma nag.
Sofia bëgg ma trop, man dama ne àdduna bi yëpp ma bëgg, mais bu dee xew la bésam tey ji ne ma am ndaw damay déplacé wu ñëw àkk si ko, dama kaa àkk si.
Am da nga xew ba xam nga ne buzz bi da nga ko téye.
Pourtant ngar daa jiwu ma ko sax, li fi ki fi mu ngi fi dañu fi ko koy jéem ci côté manoo ko dooga ki koy moo koy mën a maa koy corote, xam nga lool man maa koy corote.
Am dawoo coow, mais am temps yi namm nañ sa lu bees, loo ñu indi lu bees?
Maa ngi ñëw, xam nga damaa jël li nga xamante ni mooy album war ko génnee, ci laa nekk temps moo tax ngeen gëj maa gis sax, ma bëgg a concentré wu ak sama xel tamit nañ ci lu bees tax génne ko, moo gën léeg-léeg loo génne gars yi jël ko, kuy taxaw ñu lay tëyeex boo tëddee jeex ni ñam.
Non, dégg naa temps yi dafa am lu bees loo fi génne woon ñu sàcc ko.
Non non non, mais nañ jël, amul problème, parce que suñ papa Youssou Ndour mu ngi fi di maye, ah bon.
Mais loolu lan la woon, so taasu boobu lan la?
Non, bëri na lu ñu wax, loo am wax li ñu waxaat ko, mais loolu sant Yàlla la. Nit a ngi njëkk a ñëw ci dëkk bi di wax loo xam ne kenn du ko waxaat. Waaw, man dañ may bégee àdduna bi yëpp, ku ca am sa télé nga taal ko, ku ca am sa rajo nga ubbi ko, ndax Yàllaay fay nag. Ay sa ku la tooñati ba koo kii mooy ki fay. Tey ma wax la li ma fekke say at, lim ci li ma fekke fa wàll da ngay daan, teral nga buur, teral baa doola, teral nga say maas, laal la man teral nga ma ci sama nawle, kenn demul ba ma loo ma desel laal la xanaa visa, passeport ak laissez-passer, argent de poche ah.